Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Ndeysaan, mu ngi noonu.
Waaw, mooy loolu. Bilaa wala wa taala, bërëb buñ ko jàppee mu xam ne dawul dara. Bilaa wala wa taala, toñ neen attaque jàpp ngeen baraake. Ma fi yaa cawra ba cappe njër bi moo dar si ginnaaw. Bu nga jàppee nañ ko daan jël bu rëy, nañ ko wan ne dawul dara. Man la Bébé Cobra dof bi, borom capalapa galaa pacee ba capin njër. Maa ngi nii ay daw rek, capalapa galaa pacee ba capin njër lañ.
Ki wax ju bari ji sax arrangé.
Ah, ki ñu bëreel ñoo ko mun, kooku dawul dara, dawul 100 francs.
Dawul jàmbaar.
Bilaa wala wa taala, dawul dara. War na borom daaru sigóor
yi sax arrangé wu instant ñu nekk fii di wax sax arrangé wu. Ki len lañ sekk ak moom, jàpp daan dem stade, jàpp daam kese.
Jàpp jàppaat jéggi tal na loo jàpp mbapal. Waaw, jàpp jàppaat woo sa rës. Ah non, jamono ji jàpp jàppaat woo sa rës moo xew quoi. Waaw, wala nga jàpp jàppaat liggéey. Waaw, day daw rek te non mooy ko loolu sëñ Fall day mbolle rek.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñoo jënd si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, di ñaanal suñu mbër mi muy Caatu Baye Paté, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla may ko ndam, suturaal ko, parce que dafa bokk si làmb. Kii maanaam Ada Fass bu déggee daal, kii moo ko njëkk a daan, kii moo njëkk a daan Ada Fass. Billaahi, dama war a tey suñu teewaay te ñu yëmbal rek moo ñu ñor. Ñoo ngi koy ñaanal nag Yàlla suturaal ko, may ko ndam lu waaw, ndam lu seddu guy. Loolu nañuy ñaan di wax nag. Incha Allah maa ngi nuyu nag képp. Waaw, maa ngi ñëpp, maa leen nuyu, di nuyu waaw waa yëmbal bépp. Dina wax yal na Yàlla suturaal rek, waaw, may ñu ndam comme noonu. Yow day daw rek.
Jàpp jàppaat jéggi tali, jàpp mbap, jàpp jàppaat jéggi tali. Kii xam nga la lañ segg ak moom, duma daan kese. Billaay walaay taalaay. Nga ni man tee léegi teewu ma ko ni ma wax man la. Billaay walaay taalaay, maa ngi nuyu ñëpp ñu may seetaan. Caatu Baye Paté, Yàlla na ko Yàlla may ndam si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi ñun booy dañoo sonn, dañoo sonn si combat bi. Kii bu tey bu dëgg neexee, bu làmb doxoon dëgg, moo njëkk a daan Ada Fass. Barke Seexul Xadim, ñun kii lañ am ak Diop de 205, ah, Ada Fass Junior ak Ada Alba, ñooñu lañu am ci làmb, billaahi.
Aca yëmbal, nuyu na la, ziar la.
Waaw, fa nañ la.
Lépp jàmm.
Sant bu baax a baax a baax.
Tey ñu ñëw fekk la fii seen kër doomu ndey, Caatu Baye Paté. Ngeen ñëw gunge ci ko bi waajal combat am. Loolu ngay yebee ci combat bi tey?
Waaw, ginnaaw baat onze billahi mina seytaan rajim, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, di julli ci yonentam bu tedd bi, di ñaanal suñu sëriñ Seydi Aboubacar Sy, yàlla na Yàlla yokki leeram te taas ci barkeem. Waaw, Caat li mu waroon a def yëpp def na ko. Wax dëgg Yàlla, combat bi bokk na ci combat yi mu gën a fonk ci carrière am. Di ko ñaanal suñu borom may ko ndam, te am nañ ci yaqin parce que liggéey na loolu.
Ñu gis dafa am beneen adversaire bu mu doon préparé. Ñëw si presque benn moins de 10 jours, adversaire bi combat boobu yàqu. Adversaire, ndax jàpp ngeen combat bi mu jël nii dina avantage ci moom?
Waaw, parce que moom li mu waroon def def na ko, parce que liggéey na. Mbër bu paree, liñ naan mbër bu ndaw du waaj, day pare, te moom dafa pare. Kon moo tax ñun amuñu problème pour changer adversaire bi. Loolu tiituñu ci, te bii sax mooy gën a yomb incha Allah. Déet déet, parce que liggéey na li bi muy liggéey, liggéeyul benn adversaire, saison bi la doon liggéeyal. Moo tax lu ñëw ci yoonam rek da koy faxas. Moo tax biñ changé adversaire bi tamit amul lenn luñ ko ci balaame wala dara, pare woon na. Kon tey buñ ko joxee beneen adversaire, day wane ne woon Caat dafa pare, nekkul woon di waaj, dafa pare.
Da ngeen a xeeb adversaire bi wala da ngeen a?
Non, même pas. Mbër du mbër, kenn du ko xeeb, waaye mbër bu liggéeyee, gëm boppam, doon ndaanaan. Non, Caatu Baye Paté lay ngay wax de, wala waxoo keneen, le vainqueur de Ada Fass. Kon kooku yaakaar naa amul kenn kuñ koy tiital. Dañ koy ñaanal suñu borom musal ko cat rek, làmb ji yox la jëli ko, te dañ koy jëli incha Allahu rabi, am nañ yaqin boobu.
Dafa ñëwoon tamit ñàkk. Adversaire am tamit daanaka tamit ci defal la toog tamit. Kon combat bi yaakaar naa ne dina nekk combat boo xam ne du yomb ci moom.
Waaw, man li ma gëm mooy le passé c'est le passé. Waaw, combat boobu suñ ginnaaw la ne, nekkatu suñ kanam. Instant bi xam nga lan moo ñu intéressé? Combat bi nekk suñ kanam incha Allah, te wàcc nañ ko. Te tey di nga gis caat boo xam ne caat bu bees tàq la, caat boo mës a gis ci xeex, ci bëre, ci doole, lépp incha Allah waaj nañ ko.
Loo koy yebe dernier conseil?
Waaw, di ko ñaanal suñu borom. Instant yi amul lenn lu ma koy wax, moom xam na, parce que ñoo nekkoon di liggéey. Amul lenn loo xam ne dama ko koy wax lu dul ñaanal ko jàmm rek, jàmm, ñu dem stade ci jàmm, ñibbisiwaat ci jàmm. Te fii laa la ko waxee, incha Allahu rabbi day indi ndam lu yëmbal ci kàttanu borom bi.
Yow tamit ngay waajal le 26.
Waaw, boobu code la, mooy loolu rek. Instant yi jox naa ko lépp, instant yi caat moo aye, caat la ñuy wax, waaw.
Xam naa ne boobu dañuy jël suñu temps ñëw seet.
Voilà, incha Allahu rabbi.
Ama Dia mi ngi topp naa sama le 26 bi.
Waaw, promoteur yi yëmbal la, mbër yëmbal di ko bëree, kon nag daa war a saf.
Mooy loolu, yow dañ lay ñaanal jàmm rek. Waaw, yow dañ lay ñaanal jàmm rek. Site bi tamit bokk ci site yi ñuy tudd fépp. Xam nga, waaw, dem ba doon télé, Yàlla mën na ko, am na ko, ndax yaa ngi ci yoon bi. Gis nañ ni ngay taxawoo mbëru yëmbali, képp ku ci am combat yaa ngi koy taxawu ci lépp. Te li ñuy olof di wax rek, bay ci sa weewu tànk, te yow yaa ngi koy def. Di la ñaanal jàmm rek. Waaw, kontaan, continuer. Ok, merci.
Aja Car Rapide numéro 2, ñu ngi lay ziar di la bëggee, lépp jàmm.
Alhamdulilah kay. Ah, ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur. Waaw, sant nañu fi teew yëpp, sant waa Yombal mbooloo. Waa bëgg la, siyaar la, màggal la quoi. Waaw, non, loolu bis na ñun.
Du bis.
Non.
Da ngeen a xeeb adversaire bi wala da ngeen jàpp ne seen mbër?
Non, pas xeeb sa, maanaam saa jaar na ci lu ne, saa jaar na fu ne, ma lii waru kaa jaaxal quoi.
Modou Bey waru kaa jaaxal.
Non, làmb ma waxul dëgg rek, mais saa du ma kooku sax.
Modou Bey dama kaa seet mu wax leen lu ko neex.
Non, kooku amul danger.
Xëy na temps bi moo jotul moom mu ñëw mu tontu.
Non, kooku amul danger moom. Caat moom wóolu nañ ko, cappit ñamit lañ koy def, incha Allah. Sooba Yàlla.
Loolu la koy conseillé ci combat tey bi?
Non, na dal.
Xeex wala day ñëw taxaw bëri?
Non, na daw direeku si kawam rek, xeex ak moom, jàpp ko, daan ko, incha Allah. Loolu laa gis si combat bi quoi. Sooba Yàlla, loolu lay demee, incha Allah.
Yombal nga combat bi de.
Non, noonu lay demee, incha Allah. Sooba Yàlla.
Kanam rawali bët.
Incha Allah rabbi.
Loo dernier moment bi, dernier conseil yoo koy conseillé rek ci lamb ji rek.
Waaw, di ko conseillé ma mu jàpp teew bàyyi quoi, te xam ne làmb du dara. Xam nga, ay naw la ñoo fi nekk, ay moroom ñoo fi nekk, jarul muy découragé wu, jarul muy xaati, moom daa bokk si làmb quoi. Waaw, di ñaanal boo yëmal ndam na, incha Allah, ak sama gars yi fi nekk lépp. Waa la 26, incha Allah rabbi, dañuy, non, man bu ñu waree pare, incha Allah, ñoo ci man ay problème adversaire la am quoi.
Problème adversaire nga am.
Waaw.
Ndeysaan. Mu nuyu waale ko général missionnaire, sëñ bi mu laajte la, ndeysaan.
Général missionnaire tamit maa ngi koy bëggee di ko siyaare. Waaw, di bëggee waa Morona ak waa Yëmbal ak waa tundu Jandeer bi yëpp. Yow tamit maa lay bëggee di la siyaare wér. Waaw, xaj bi ñëw na moom, ñoo bokk benn dëkk. Waaw, ñoo bokk Morona quoi, mooy Ama Dia.
Moom borom baax la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Yàlla na Yàlla suturaal rek. Incha Allah, Yàlla woyofal sa liggéey bi, incha Allah. Waaw, nañ la dénk Yàlla rek. Yàlla baax na quoi. Incha Allah, maa lay bëggee di la siyaare. Waaw, respect, jaajëf.
Taalibe Bamba bi, maa ngi lay bëggee bu baax. Tey ñu ñëw fekk la fii kër Thiatou Baye Pathé, ngeen waajal bis arène nationale le 15, nekk journée Jeunesse Production. Lan nga mën a wax si sa mbër?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, xam nga, di leen bëggee, di bëggee waa Yëmbal yëpp. Zil. Waaw, ñu leen di bëggee, di leen siyaar bu baax. Waaw, di bëggee waa Yëmbal yëpp, xam nga, di leen wax ne, xam nga, bis bi moom gaan dañ koo soxla quoi. Moo tax boo xoolee gis nga fi waa Yëmbal yëpp nga fi gis quoi. Waaw, parce que Thiatou Baye Pathé dafa nekk mbër boo xamante ne tey ji avenir u làmb la quoi. Te dafa nekk mbër moo xamante ni Yëmbal dañ koy yaakaar. Xam nga, mu doon bëre nag, xam nga, Yàlla def, xam nga, mu defaat retour. Waaw, kon nag Yàlla, kon nag incha Allahu rabbi, lépp luñ ci mën a taxawee tey ci bis bi pour mu am ndam, incha Allah, ñi ci ginnaawam ci lépp quoi. Waaw. Waaw, ñun bëgguñu lu yomb quoi, parce que tey jii ñun ku ñu xam-xam ne ñun ay jàmbaar lañ quoi, vraiment. Tey làmb moom, képp ku ciy nekk, ku nekk rek waajal bis bu nekk. Waaw, bis bi nii moom bis la rek ci biir bés yi, te incha Allahu rabbi dañ ci dem si jàmm, suñ borom defal ñu ci ndam si jàmm, ñu ñëwaat si jàmm, incha Allah.
Ñu gis temps yi moom, macha Allah, Yëmbal li gars yi naan Yëmbal yaatu temps yi, gis ne temps yi 100% Yëmbal bi, mbooloo bi, ku ci am combat nga gis ñëpp ñëw dooleel ko. Loolu tamit loo ci ban message nga ciy lancé rek?
Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla quoi, dañ ciy sant Yàlla bu baax, ndax tey jii képp ku sañoon tey booy dem di bëri ji rek da ngay gis say mbokk quoi. Te ñun waa Yëmbal, ñun lii moo ñu jik quoi. Ñun lii moo ñu jik, mbooloo mooy doole. Waaw, mbooloo mooy jik te mbooloo mooy doole. Te incha Allahu rabbi, li si kanam rawati bët quoi, incha Allah dina gën a yaatu, gone yi dinañ gën a wàcc, dinañ gën a jàppante, incha Allahu rabbi, te Yëmbal dinañ leen dégg fu sori ci làmb ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw. Waaw, ñu ngi am contentement nag, di la sant bu baax, di la gërëm. Waaw, non, loolu mënut a ñàkk. Yow suñu dara nga, yow loo nekk ñu ngi si. Waaw, ñun topp ñun lenn lu dul Suñu Xalaat TV, billaay wallaay, yow loo jëlul baaxul. Waaw, ñu ngi lay ñaanal bonne continuation, incha Allah, ay télé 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 topp ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, mooy loolu, yow amal jàmm rek, incha Allah, waaw.
Aja waay, ziar naa la, bëgg la.
Waaw, doolu ziar bu baax. Lépp jàmm kay. Sant.
Ñoo fekk leen seen gàlle mbër, ngeen waajal combat.
Waaw, mbër bi ñoo ngi koy waajal, ñoo ngi koy waajal bu baax. Thiatou Baye Pathé moom, ku ko xam-xam ne jàmbaar la. Te champion la. Gone gu gëm boppam la. Maanaam làmb moo waxul dëgg rek, mais su waxoon dëgg, ku ba dem ba bëre ak Ada Fass, comme du place am sax, ku dem ba jàpp daj dab gi Ada Fass daan ko, kon kooku maanaam soo ñëwee ba si làmb tey, làmb toll la fii, kon nga xoolaat lu bëri, xoolaat lu sa kanam. Foofu góor, waaw, foofu góor la, waaw.
Ndax combat bi tey dina yomb ci moom ak loolu koy conseillé?
Waaw, ñun lu ñu koy conseillé, maanaam moom tollatul foo xam ne dafa doon mbër boo xam ne dañ koy conseillé. Dafa doon mbër boo xam ne dañ naan ko pare nga, mu ne waaw, ñu ne ko defal lu la neex, ñu dem ñibbi. Kooku soo ko waxee, maanaam Taxul ne da nga ko wax demal nga jaay combat wala demal nga def nii ak nii.
Lu leer.
Da nga ko gën a waaw teg si yoon rek te xam na ne moom la nga koy sas diisul waaw.
Billaahi.
Mooy Caatu Baay Baara de, ñun moom rek la ñuy toog. Waaw, ñun yëmbal lu si kanam tuuti rawula bët.
Waaw, ci kanam yàggatul.
Si kanam tuuti ma teel a libéré.
Temps moom seen yaram neexul.
Ah, dara dara lu xew.
Da ngeen a xew.
Waaw, ñoo xew ay yëmbal yaa tout am na lépp.
Yaa tout yow.
Waaw. Lu ñu doon wër yëpp gis nañ ko.
Deret bi rek moo ñu sonal.
Waaw.
Ak Serigne
Maanaam munoo dox di xool sa tun bis boo ko defee tun wax ak yow, mais Baye Baara dafa teg legatam.
Waaw.
Booy bu si yaru nag mu tànqal la nga guux nànk.
Kese.
Mais booy bu si reewantu doo naan si soow bi.
Doo naan ci soow mi.
Ki leeru Alxuraan.
War na sëñ
Ci kanam yàggatul.
Si kanam yàggatul, léegi léegi naa la fekk stade woo la ba nga ñëw ma la waaji.
Waaw.
Caatu Baay Baara teel nañu libéré, dañuy ñibbi. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Kese.
Waaw, di woo na xolal sëñ Abo Mediana borom Touba yëmbal mu jàpp si bu baax. Waaw, si rawati waa Kër Massar, waa Jaxaay, waa Mbëbës ak ñëpp nañ ñëw, gars yi nañ ñëw doole Caatu Baay Baara, champion la, góor Yàlla la, xolam dara nekku si parce que leeru Alxuraan. Ku bu gis def na la ni boppam. Waaw, moo taxaw nag jàmbaar yëpp tagg seen yite ñëw. Ci sëñ Fallou Mbacké, yow tamit Yàlla na la Yàlla fay sa xol, yow journaliste.
Amiin, amiin.
Waaw, noonu la demee nag, kii sama rakk la, jàmbaar la.
Jaajëf.
Dem meew na fi meew bu neex, gaa yëpp naan nañu, bëggee nañu.
Amadia, Amadia, yaa ngi di ñëw ci añu jaambur te yow boo wootee doo togg añ. Yaa ngi nii di añ añu jaambur te yow boo waree bëre doo togg añ. Caat mooy bëre, mais caat a ngi nii, mais caat gore na togg añ. Caat daa gore, caat daa gore togg añ. Te yow léegi yow nag, yow la moo tax yow boo wootee doo togg añ?
Yoruma xaalis, caat daa yor. Yoruma. Sa waay, yoruma xaalis.
Yor nga xaalis ba bëgg a dee. Xam nga ne lii nii, lii dafa ñaaw, yaa ngi ni gàddu boole añ bi nii. Te yow boo togg, te yow boo wootee doo togg añ.
Dañ lay lekkal. Papa Sow nu yaa si jàmm.
Kii war na Yàlla ma jaaxal.
Papa Sow, yow ku bugg lu yomb.
Kii ku bëgg lu yomb yow.
Bu caat di bëre nga dem, bu ñeneen di bëre doo dem.
Bu wax loolu, bu wax loolu.
Yëmbal nga woon. Génneel sa bopp boo bëre waatoon nit ñi dañ lay toog.
Dégg nga fu mu dem xuloo fa quoi, fu mu dem xuloo fa, ma ne ko fu mu dem xuloo fa. Waaw, kaay, kaay, kaay. Amadia. Kaay. Amadia. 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 Tel micro bi.
Bii de du ko delloo, dina ko bëri. Bii moom su bëreewul ak man bëreewuma. Day bëre, man lu nooy laay wër. Waxal waaw, waxal rek ma tontu la.
Nuyu naa la, ziar la.
Fay naa la. Kuy biidu? Yow comédien nga, man comédien laa, man du ma bëre comédien.
Terrain central ba xeex mu doon wax ku ko yor na ko firi. Gars yi génnee tibi mu jóg lépp.
Ah. Kii kay ku ko xool xam ni si daw la dëkk.
Dégg naa la, tey ñu ñëw fekk la kër Thiatou Baye Pathé.
Waaw, yow moomoo kër gi de. Caat moo ñu fi indi.
Man xam naa ne moom ma kër gi, mais xam naa ne fekk la fi laay wax.
Waaw, caat buy bëre ñoo bokk écurie, moo tax ma ñëw.
Xam naa ne yéen a bokk écurie.
Waaw.
Man ma de.
Waaw. Waxal.
Damay waxtaan ak yow ci njëkk rek. Wax la, wax tontu ma ci njëkk.
Waxal ma la.
Tey nga ñëw dooleel sa frère.
Waaw.
Combat di waajal combat, loo koy conseillé?
Man kay aw ma doole bu ma dooleel nit. Caata ma fi indi, mooy indi, moom mooy bëre.
Loo koy conseillé ci combat bi ak loo koy ñaanal?
Munu ma kaa conseillé, caat moo ma raw si làmb.
Moo la raw ci làmb?
Moo ma jiitu si làmb, moo si raw. Non, non, làmb amul kot. Ñun ñoom ñoo yem.
Instant bi xeex sa conseil mënu koo xeex. Nit mën nga kaa mag wala nga raw ko ci làmb, mais mën naa
Ku xam dara mooy conseil waat. Caat munu ma ko conseil si làmb. Ku daan Ada Fass munu ma ko conseil si làmb.
Xamoo dara ci làmb nii.
Xuuma dara si làmb, man sama bëre laa tal.
Ñi fi daan nit kon xamoo leen.
Kan?
Ñi fi daan nit kon xamoo làmb.
Man nekkuma, man maanaam sama bëre di jotee dinaa bëre. Waaye comme conseil mbër, man munu ma conseil mbër.
Waaw, mais léegi loo koy ñaanal ci combat bi?
Lan laa ko ñaanal lu dul daan te ñu bokk écurie, dama koy ñaanal defet.
Waaw, ñaanal ko ci micro bi rek.
Yàlla na ko Yàlla may ndam kay. Waaw. Ak lan? Waaw, yow téye sa micro bi.
Amadia, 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 ñàkk a keesa.
Non, non, ah, da nga doon laaj ma tontu la. Tontu naa la lépp, laajal.
Li ma la bëgg a laaj yëpp mënu la kaa wax.
Waaw, kon nga téye sa micro.
Ndax yow lu la gars yi wax te tamit aussi tamit sa combat yaa Bou Siteu foo leen toll?
Loolu fuñ toll, loolu du sa problème.
Sama problème la kay.
Non, non, sa yoon nekku si. Man ak promoteur yi la.
Non, mais xam nga combat bi waxoon nañ ne taxaw na, taxawul.
Waaw.
Yow da ngay laaj ba xam confirmé na ba xam.
Sa yoon nekku si. Bu confirmé rek di nga boo gisee signature nga xam ne confirmé na.
Déedéet, mais combat mën naa taxaw avant signature.
Loolu lijjantiwu ma ko, en tout cas ñu ngi si, ñu ngi si. Waaw, lu Yàlla dogal ñu xam loolu la. Bou Siteu kese nekk fi mbër. Kan?
Ah man yow doo kii moo may laaj.
Tey suba sa maa ngi koy woo mais jotuma ko.
Waaw, neexul jot moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, parce que daa jubul, ku jubul rek mooy naqaree jot. Barke Yàlla jubul. Booy téye sa téléphone ñu lay woo jotuñu la, xamal ni juboo.
Am pro dem naa place am, gis naa ko, liggéey bi day bëri. Kon bu ko nit wooyee jotu ko rek xam naa.
Sa liggéey téléphone mooy liggéey.
Yow ko ba ma ngay jël yaa koy woo téléphone.
Dama ne la téléphone mooy liggéey. Waaw, léegi nit ñi si téléphone la ñuy liggéey. Ku la wax ni ñi koy woo soxlawuñ ko pour jox ko xaalis, moo ko gën a gis. Daa trian jubul.
Bila bi rek am vrai yàq du der nga Amadia. Aja Diop ndaanaan, ñu ngi ne la ziar la.
Waaw, delloo naa ziar Souleymane. Sant Yàlla bu baax, bëgg naa la.
Tey ñu ñëw fekk la kër Thiatou Baye Pathé.
Waaw.
Waaw, ci combat bi tey nga ñëw di ko dooleel.
Waaw, ñun de Thiatou Baye Pathé ñoo bokk dëkk, ñoo bokk koñ. Waaw, looloo ma fi andi quoi. Mais man moom ku ma xam-xam ma ci Bawol Bawol yi, ndax man Bawol Bawol laa, drapeau Bawol laa yëkkati.
Ambassadeur nga.
Waaw, mais moom nag ñoo bokk koñ. Te man soxoruma ñi ma dëkkal, bu ñuy bëre dama leen di supporter, defal leen ay vidéo, dugal sama compte. Ñëpp gis loolu nag moo ma fi andi, maa ngi koy ñaanal. Ah, loolu moo ma fi andi, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Waaw, loolu la.
Ñu gis temps yi moom yé bokk ci influenceurs yi nga xamee wala ambassadeurs yi TikTok yi nga xamee.
Waaw.
Seen kàddu mi ngi àgg fu sori.
Waaw.
Kon tey bu la gisee nga ñëw fii, avant loolu sax gis nañ combat yi nga xam ne moo Kankan Diop de.
Waaw.
Génn nga ñu defal ay sorties. Yaa ngi yëmbal, tey jii nga ñëwaat tamit mbëru yëmbal di bëree, nga ñëwaat tamit dooleel.
Xam nga man yëmbal laa dëkk. Fii laa dëkk, Thiatou Baye Pathé ñoo jàkkaarloo kër.
Jàkkaarloo kër.
Waaw, mais man deretu bool avant tout, deretu bool mooy daw sama yaram. Fii ma nekk nii samay kër, sama kër rakk la, sama naa ne sama kër rakk la, sama kër mag la. Thiatou Baye Pathé kii nekk si cumukaayam bi dafa am sama mag la. Yaa ngi dégg, sama rakk tamit nekkaat jabaram. Ñoom ñaar ñu jàkkaarloo kër. Kon buy bëre dama koy faral ndax ñoo bokk koñ. Mais avant tout man ku ma xam nag Bawol moo tax mu xam ma. Boo ñëwee jox ma sa micro bi tey pour ma wax défendre Bawol moo tax. Waaw, ci la ma ñëpp xamee. Waaw, loolu moom maa ngi koy ñaanal ndam. Waaw, loolu làmb jooju jeex na, ba mu jeexee rek jeex na. Diop de gisante nañ fi, nekk si jàmm. Waaw.
Mu nekk tamit lu rafet.
Waaw, moom borom baax la. Diop de billaahi du ma fen de, mais keroog bi ñu gisantee damaa rus ndax li ma ko wax yëpp après bi ñu dajee dafa fàtte lépp, na ma yow sama waay nga. Barke alxuraan, jël teraanga ju bari jox ma, na ma demal. Moom nit ku baax la. Maa ngi koy ñaan li ci kanamam lépp, combat moo am budul mbëru Bawol la, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam.
Maa lay jaajëfal.
Baax na, jaajëf. Ok, merci.
Aja, nuyu naa la, ziar la.
Maa lay delloo ziar. Man la champion John.
Champion John.
Waaw.
Maa lay ziar.
So ñoo ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Ndeysaan, bu lay gis ci kër mbëri yëmbal yi bëri na trop. Ah, tey ma ñëw tam fekk la fii sa journée rakk tamit.
Waaw. Thiatou Baye Pathé sunu waay la. Bëgg ñëpp, mbëri yëmbal yëpp la bëgg. Kon bu amee combat bis bi dañ ko si taxawu, Yàlla may ko si ndam. Te incha Allah yàlla nañu Yàlla suturaal, Yàlla may ñu si ndam. Liggéey nañ loo xam ne buñ jàppee waa ji, gëm naa incha Allah Yàlla dañuy may ndam. Waaw. Non, combat bi ja mbër jaaxaluma combat bi. Thiatou Baye Pathé lu mu liggéey booy bu kon warta làmb ji warta mën a yàgg. Waaw, jàpp daan rek incha Allah rabbi, Yàlla baax Noonu lay.
Maa lay jaajëfal. Aja waa ji, nuyu na la, ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay. Sant Yàlla.
Tey ñu ñëw fekk leen fii, ngeen ñëw di dooleel seen frère.
Waaw, Thiatou Baye Pathé suñu frère la, suñu grand frère la, suñu lépp la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu bopp subhanahu wa taala may ko ndam. Entraîné la war a entraîné, ànd naa mbokkam. Waaw, lu des lu ñaanal ko rek Yàlla rek, Yàlla may ko ndam si kàttanu Yàlla.
Maa lay jaajëfal. Joxal ma jaay doole micro bi, jaay.
Billaay.
Jaay, nuyu naa la, ziar la.
Waaw, ñu ngi lay fay waaji.
Jàmm.
Nice, waaw.
Tey ñëw fekk leen fii, ngeen ñëw dooleel seen frère.
Waaw.
Loolu koy ñaax ci combat bi.
Waaw, dañuy wax naa onze billah bisimilah inna wali Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Thiat moom ku ko xam moom xam ni moom doomu yëmbal la quoi. Te ñun ñëpp sax ay doomu yëmbal la, ñun yëmbal moo ñu ñor, yëmbal moo ñu tax a jóg. Xam nga ñu bokk ak moom yëmbal, bokk ak moom igri, bokk ak moom lépp. Xam nga kan tey bu xewlee ñun ñëpp dañuy teew ñëw dooleel ko, Yàlla may ko ndam, ñu biseeg jàmm ak salaam quoi.
Loolu koy conseil ci combat bi tey.
Au combat bi moom amul lu ñu koy conseil lu dul bu arbitre ne prime na jàpp daan, ndax moo mën.
Moo mën.
Moo mën kay. Cek-cek lay bëreel, cek-cek dawal ko Jakarta.
Mais doo cek-cek tamit warul dara.
Non, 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 c'est que cek-cek ak bëre mënuñoo ànd, ndax bu nit ñi dee nelaw war a xëy fajar dem géej, yow yaa ngi koy daw si tali bi. Waaw, noonu la bëre bi day daw dépasse.
Kuy daw dépasse nag munul yem ak ki dawul dépasse.
Gis combat bi, moment bi mu ko jëlee, presque 10 jours moo des ci combat bi. Wala lu ko moyen mu jël combat bi.
Waaw.
Est-ce que tamit combat bi tamit nekk na comme beneen adversaire la doon préparé moom Thiat?
Waaw.
Ñu ñëw ba dernier moment adversaire bi changé, mu jëlaat adversaire bi, ndax loolu tamit mënul indi impact si moom?
Non, adversaire bi moom jaaxaluñu si loolu noonu. Te boobu fekk na mooy mi ngi entraînement, mi ngi waaj. Xam nga tey li gënoon a bon mu fekkoon moom waajul, parewul. Mais moom bi muy jël combat bi ak bi combat bee di yàqu yëpp, fekk na moom mi ngi pare. Kan dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam rek. Waaw, ndax combat bi moom daal du combat si ñun boobu. Déedéet.
Li ci kanam rawuli bët.
Non, waaw, Yàlla baax na. Incha Allah, waa yow ñu ngi lay kontaane bu baax.
Waaw, bëgg nañ de baay. Sant bu wér a wér a wér. Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Tey ñu ñëw fekk leen fii ngeen di dooleel seen frère Thiat.
Thiat Baye Pathé. Waaw, di ko di ànd ak moom comme ni may ànd ak ñun rek. Mooy yëmbal la. Ñu bokk écurie. Di ko ñaanal Yàlla sutural ko, defal ko ndam lu seddu yu gaaw waay. Waaw, parce que ku ko ne jàkk xam ne liggéey na te waaj na. Waaw, même adversaire bi changé nañ ko, mais boo ko xoolee pare na, moo gën a pare kay. Parce que ki si nekk ak koo xamante ne day ñëw dabuwaat du benn, mais moom nekk na ci. Non, liggéey na liggéey boo xamante ne ñun am nañ yaakaar bu jàppee waaj rek da koy daan, ñu ñibbisi incha Allah.
Loolu koy conseillé ci combat day ñëw xeex wala day ñëw
Combat bi lu mu laaj, parce que pare na lépp, lu combat bi laaj rek da koy def incha Allah. Te moom xam nga ne moom du ragal, moom gaynde la, moom du ragal.
Ci kanam rawuli bët.
Incha Allah rabbi. Jaajëf, waaw, ñu ngi lay bëgg ba incha Allah. Arène nationale way, jaajëf.
Waaw, bu doon day daw.
Baax rek, waaw, baax rek.
Nuyu naa la, ziar la nga.
Waaw, ñu ngi lay siyaar di la fay. Sant muñ ak moytu rek.
Moom temps yi monument nga ci yëmbal.
Waaw.
Wala monument nga jàmm gën.
Loolu la, ñun yëmbal lañ dëkk, yëmbal la ñuy safoo di ko tiitaroo. Mooy loolu, lu ñu doon wëri lépp am nañ ko suñu dëkk.
Waaw, léegi yëmbal yaatu.
Yëmbal yaatu, am nañ lépp. Waaw, champion yëpp a ngi fi, mooy loolu, yaa am gën a xam.
Da ngaa ñibbi si féete woo yëmbal.
Non, ñun mooy loolu. Ñun jaama gën kuñ fay topp kook suñ frère la, suñ xarit la, suñ lépp la rek, mooy loolu. Mais tamit ñun dañ koy gëmloo ni ñun fii lañ dëkk ak lépp. Waaw, noonu la demee.
Tey nga ñëw seen frère di woote.
Waaw.
Combat bu am solo.
Thiatou Baye Pathé suñ nit la, suñ mag la, suñ xarit la, borom baax la tamit. Te yaakaar naa ne tamit liggéey na lu mu war a liggéey yëpp, moo gaay fi ay ñoom booñaa ñëpp. Suñ xel daal dal na su moom daal. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam rek, ndam lu kawe njortam bu soobee borom bi.
Ci kanam rawli bët.
Waaw, li si kanam rawli bët, si kanam tuuti ay waxtu rek mooy loolu. Bu ñëwee arène nationale ñu gis lu mu liggéey lépp, mooy loolu. Waaw, tawfeex taysir rek.
Aja gars yi, nuyu naa la, ziar.
Ah, siyaar nañ la gaan jàmbaar.
Lépp jàmm.
Lépp tawfeex wér ga. Waaw, sant bu Yàlla bu baax.
Fekk leen fii ngeen waajal combat ci kanam tuuti.
Waaw.
Waajale seen combat.
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax. Di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Waaw, Thiat moom sunu mag la, sunu grand la, sunu lépp la. Waaw, jàmbaar la, réel góor ba wër góor Yàlla dëgg, jàppal Thiat. Waaw, lamb ji préparé ko, ko préparé entraînement na, def na fula, def na fayda. Waaw, Yàlla suñu boobu la ñuy xaar, xam nga, suturaal ñu, may ñu ndam. Te incha Allahu rabbi.
Ci kanam rawli bët.
Waaw, si kanam rawli bët, Yàlla gën a ko may ndam, jàmbaar la. Waaw, nekkul góor boo xam te ne day yot. Waaw, du yot, du caaxaan, xamul foo quoi, ñu dañ koy waxal xam lu nekk si moom. Waaw, jàmbaar la, góor Yàlla la, def na lu war a def. Day ñaan suñu borom si kanam tuuti rek, yaa suturaal ñu, xam nga, may ñu ndam. Loolu la ñuy ñaan, amul leneen lu ñu siy ñaanaat, loolu kese la. Waaw, di bëgg waa Yeumbeul mbooloo bi yëpp.
Nuyu naa la, ziar.
Jàmbaar, fay naa la. Kul gay. Dofi la. Waaw, xam nga bu baax. Na sant kay.
Seen grand frère.
Waaw, Thiat jàmbaar la, champion la. Lu ñu war a def kay def nañ ko ba pare. Waaw, moom moo ci des. Waaw. Non, nice, day yomb. Saa ñoo ko mun. Waaw, yow. Kee kay moom sa waay moom mooy loolu. Buñ ko jàppee rek mu jeex. Waaw. Billaahi. Combat bi daal man de tiituma ci dara moom. Waaw. Waaw, sant rek.
Dof. Waaw, delloo ziar bu wér gaan. Waaw, noonu la demee, kenn du la wax. Noonu la wit saafee, waaw. Noonu la demee. Waaw, delloo ziar bu wér baay. Waaw. Waaw, làmb ji gaan moo loolu benn jooy la ko buñ ko jàppee ma xam ne mbaam du xar. Saa moo mun moo doole billaahi. Li ma doon def lépp def na ko. Waaw, ni ñaan Yàlla suñu borom rek mu suturaal ma ñun dem quoi, si kàttanu Yàlla. Mais saa li mu waroon def lépp def na ko quoi. Te bu nga jàppee ne ma xam ne dawul dara bek sëñ Bamba Mbàkke, ñoo mun ñoo ëpp doole, ñoo gën a féete xale. Leer laa la wax.
Billaahi wallaahi, jaajëf.
Waaw, lu may wax? Waaw, tawfeex kay. Lépp jaamu kay. Déglu leen, déglu leen, uskut, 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 déglu leen. Ah. Mu ngi ñëw ah. Waaw. Waaw, non, Caat moom dañ koy ñaanal ndam, ndam mu seddu guy. Ndax moom góor Yàlla la, Baay Faal la ko waa. Xam nga? Waaw, yéene na ñëpp jaamu, di ko ñaanal mu ndam lu seddu guy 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 ni galaas quoi. Noonu la fa demee nag. Waaw. Waaw, waaw, waaw. Jaajëf waay.
Aja waaw, di bëgg waat gaay yëpp. Waaw, di la siyaar bu baax a baax a baax, di ñaanal bu baax a baax site bi. Waaw, naka ñëpp bàyyi xel. Barki Maam Serap Fall. Waaw, Caat moom bàyyi mooy loolu, mooy suñu champion, mooy suñu lépp. Borom baax la, Baay Faal la, te jàmbaar la. Pare nañ ko nag comme niñ pare woon yeneen combat yëpp. Waaw, di ñaan suñu borom nag may ñu ndam bu baax a baax a baax a baax. Entraîné na, pare na, ànd na ay mbokkam. Yëmbal gi yëpp génn nañ. Boo seetaanee open press bi da ngay xam ne carrément yëmbal gi yëpp combat bi da leen a ñor. Waaw, amaana nag di ñaanaat bu baax a baax, waaw, suñu borom gën ñoo kàttanal. Barki Maam Serap Fall. Aja, jaajëf mbër.
Waaw, fay naan la jàmbaar. Lépp jaam tawfeex. Naka tey? Waaw, gis nga. Waaw, di nga ñaan rek Yàlla may ko ndam Caat. Lu mu war a def si làmb ji lépp def na ko. Sans Yàlla des, di nga ñaanal ndam lu sedd guy. Xam naa bu ko jàppee rek làmb ji jeex. Billaay, di si woo waa Yëmbal ñëpp nag, dañ ñëw jàppale ko. Ñun ñëpp nañ ko ñaanal. Parce que nit ku baax la, nit ku yëg nit, ku ñàkk ñaan, wallahi. Di ko ñaanal ndam, ndam lu sedd guy, incha Allah. Di ñaanal tamit boo Yëmbal mi day war a bëre le 26 janvier, di ko ñaanal ndam. Di ñaanal suñu waa écurie ñëpp. Billahi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal. Maa ngi Ziz Ama, doomu dëkk bi, doomu dëkk bi, Ziz Ama. Waaw, waaw. Waaw, ñoo ngi waaj pour def retour rek, incha Allah, léegi di si woo ñëpp nag pour ñu jàpp si. Jaajëf jàmbaar. Jaajëf.
Waaw, fay naa la. Waaw, delloo ziar. Waaw. Waaw, jàpp jàppaat rek mooy loolu noonu. Ma ne la jàpp jàppaat mooy loolu noonu. Benn jooy la quoi. Ah, noonu la demee nag. Bilaay, kii bu ñu ko jàppee na xam lépp dëgg la. Waaw, ñoo ko mën, ñoo ko doole. Waaw, saa lim liggéey rek lay appliqué. Waaw, noonu la demee nag. Saa dañ kaa yónni yaakamte ko te da koy jëlee ak lépp. Waaw, mooy loolu noonu.
Ñu ngi lay fay bu baax. Awaa be. Ñu am combat kay, combat bu rëy. Muy xale bu ñuy wax Caatu Baay Paate, doomu Yëmbal bi. Ñu ngi koy ñaanal la, Yàlla na ko Yàlla may victoire. Ndam lu sedd guy lañ bëgg tey. Ñoo ko fa am de.
Jël ma gaan. Jël ma dagg sama yaram.
Waaw kaay. Ana kii bi oto bi.
Caat a ngi noonu ndeysaan di saafonte ay supporteram. Ay ziar de.